Waa, ana ngeen sama gaañ ñi? Léegi ñu ngi ñëw si part 2 bi nga xam ne moom la ñu ooyee step mother, step father bu soxor, yaay papa ju ndaw ju soxor gu bon. Ñu ngi emoon part 1, dugg na ba pare. Yéen yi nga xam ne yéen a ngi bëgg a continuer part 2 bi, da ngeen am pour seetaan part 1 ba xam ni mu fa tëddi, ngeen doog a ñëw mun a seetaan part 2 bi pour gën a mën a comprendre. Xale bu jigéen bi nag, bi mu demee ba bëggante xale bu góor bi, wax naa leen ko. Soo xale bu góor bi 21 years la, mooy boyfriend am bi, ki nga xam ne daf ko waxoon ne ko pour mu takk ko. Xale bu góor bu ñëw tëdd ba ci suuf ne moom du ko takka, ndik lim doon séntu ci jànxa, moom lim bugga ci jabar mooy jànxa, te lim doon séntu ci kooku nekkul ci moom. Waaye moom it tëddoo na ko ba soona. Li tax mu wax ko ne ko suma papa bu ndaw dafa yàgg di ma tëddee, moo tax mu bañ suñ diggante bi. Moom bëggoon a seef digganteem, bëggoon xale bu góor bi dimbale ko, génne ko ci kër gi, takk ko, génne ko ci kër gi, moo waraloon mu wax ko ne kii sam yëpp. Tawarawut mu ngi doon jànga, nekkoon école ba tey di jànga. Waaye da ngeen di gis ne xale bu góor bi ne moom du ko takka, ndik lim ci bugg a nekku ci woon. Te papa ji nga xam ne mooy papa ju ndaw ji koy sëyeeg yaay ji, kooku moo ko doon tëddoo depuis bi mu amee 7 at, ñi koy ooyee 7 years. Papa jooju bi mu demee ba xam diggante xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi, daf ci takka taxawal si diggante bi ne loolu du am. Bu naree am, mu wëcca yaay ji, mu delluwaat ca dëkk bam ko jëlee woon ak ñaari doomam yi, muy moom ak rakkaam bu jigéen. Waaye ñi nga xam ne paa bi moo leen jur, mu ne kon mu jël doom yooyu amee leen, waaye yaay ji dina dellu kon su fekkee ne dafa nangu sëy boobu noonu. Gis ngeen ni lii dawee yaram de, soo mënu cee def dara lu bari, mënu cee def dara lu bari, di dem di saako ndimbal rek mooy ci xale bu góor bi nga xam ne moom la nekkante la woon. Soo xale bu góor bi mu ne si ñu post ko somewhere, comme mel ni dem muy jàngale école, teacher la woon, di jàngale école ci dex gi, ñu post ko mu dem. Bi mu demee nag, ñuy bindante ci ay leetar lañ daan gën a déggu. Moo tax boo leen dégloo sound bi, maa ngi leen tegal bi nga xam ne daf ne: "Ma jàng leetar yi, sama xol bi tàng." Comme bu seetaanaan photo yi, yëf yi day neex ci xolam bi, muy ree di seet seen nataal yi. Waaye bu jàngaan leetar yi rek, comme mel ni xolam bi tàng ak yooyu, ndik yi ko booy bi daan binda ak yim ko daan wax, loolu yëpp dara def ko ci. Booy bi or ko nag or bu ñaaw, bàyyi diggante ba, génn ca bam set wecc, nekk ak keneen, am kum dugalanteel ci kaw ak ci suuf. Xale bu jigéen bi nag dafa ñëw biir ci diggante bi, you understand? So biir boobu mu biir nag ci diggante bi, booy bi ne bu du moom, te munta tiim papa ji ne ko yow la. Waaye li tax ñu dem ba xam ne papa ji moo jur doom ji, ndig booy bi biñ ko yóbboo mu dem ci dëkk yi pour dem jàngale ji, booy bi ñëwut ay weer, ñëwut. Si diggante bi, bi mu ñëwee, teguñ ci sax lu sakan, xale bu jigéen bi wasin. Waaye avant loolu moom wax na yaay ji ne ko moom papa ji daf ko dee tëddoo. Yaay ji nag mere doomam ji, mere ju ñaaw joo xam ne bu bon boo xam ne, ne ko ndax daf ko bugg a yàqal àddinaam. Ndegem paa bi wax na ne kii du sëy ak booy bi rek, moom mu ñëw di ko ci génnal ne ko léegi paa bi daf ko daan tëddoo. Xale bi wax, jooy, def lu nekk. Yaay ji ne ko loolu du dëgga, te bu ko fi ŋaaŋatee dina génn kër gi. Mu ne ko lii boo ko fi ŋaaŋatee dinaa la us àddina àllaxira te di nga génn ci kër gi. Ngeen gis ne kii amul benn situation boo xam ne dina doon layti ak moom, dafa am pour daanu ci suuf. Paa bi di ko tëddoo te duñ wax, xale bu góor bi di ko tëddoo te du wax, yaay ji ñàkk ci d'accord te du wax. Ngeen gis ne wax bi, noppi bi dafa yàgg ci boppam torop depuis bi mu amee 7 at bi dem ba nekk jànxa. Xale bu góor bi ne moom du ko takka ndig jànxa la doon ut, te li nekk li mu bugg ci jànxa nekkul ci moom. Waa léegi man damay laajte lan a tax, parce que yii daf ma dee fat, daf ma dee naqari. Lan a tax muy ko doon tëddoo kon, di ko jox confidence ne ci life ne moom la bugga, di ko jox hope ci life ne moom la bugga, pour mu am confidence ci boppam, moom la bugga. Mu dem ba wax ko ne ko dimbali ma nga sowee ma, takka ma, loo ma jëndee rek dinaa ko jar, dinaa ko jënd, loo ma jox rek pour jëndee ma ko, man dinaa ko jël, nga génne ma ci kër googu, ndig paa bi daf ma dee tëddoo. Xale bu góor bi ne du ca dal. Mu bàyyi ko bàyyi bu ñaaw, bàyyi bu salte, ba pare ànd ak ki nga xam ne xaritam la woon, mu dem mu nekk ak kooku. Moom nag mu biir si diggante bi. Soo biir bi mu biir si diggante bi nag moo indi woon beneen coow li gën a jub, parce que mënut a wax yaayam ne ko, ndig yaay ji altu na ko bu yàgg ne ko bul musa wax ne kii daf la tëddoo, te loolu amul. Léegi moom mënut a wax yaay ji ne ko kii moo ko biiral, te moom wóor na ko wóor Yàlla ne baay jee ko biiral, du xale bu góor bi. Ñoom ñaar ñëpp a ko doon tëddoo.
Waaye kële dafa dem ay weer yu yàgga, nekkutoon ci booram. Mu ñëw teguñu si sax ay yeneen weeri weer mu wasin. Because buñ ko cegee yépp, ñun buñ compté yépp, gis nañ ne moom moo boy bi 11 months giseewuñ. Loolu kooku mënu ko cee biiral. Mu ñëw after 3 months mu wasin. Déedéet, loolu mënta possible. Loolu paa bi rek moo ko umbal, moo ko biiral. Te paa bi dafa bañ ba tëdd si suuf ne du moom. Li paa bi def mooy daf ko dàq ci këram. Bi mu ko dàqee ci këram, yaay ji amul mbokk ci côté boobu noonu, ci comme mel ni Kombo gi, ñoom seen mbokk yi yëpp si fële lañ nekk ci dex gi. Waaye amoon na ku muy dendooyal koo xam ne xamante ñi yu bari si seen jaay ak jënd bii nii, ñoo daan bokk place jaay bi ñu daan jaayee. So kooku noonu moo amee woon doom bi ba doom ji wasin. Waaye paa bi d'accordul ba tey na doomam la. Waaye bi ñu demee def research yeeg lu ne, doom boobu xale bu jigéen bi jur tey muy doom bu góor, moom paa bi moo ko jur. Moom xale bu jigéen boobu, moom bàyyi jiitle moo jur doomam. Léegi askan bi ma di ci laajte lanay pexe, parce que wax naa leen ni mu fa tëddee yëpp ci part 1. Part 2 bi lii la. Moom xale bu jigéen bi tey mu ngi dunda, doomam mu ngi dunda, ñoom ñëpp ñu ngi ci diaspora bi nag. Dañ ñëw, ñu ngi ci diaspora bi, ñu ngi ci côté diaspora bi Europe. Waaye lii mu ngi gàddu doomam di xalaat, bur bu set dina xalaat, waaye mu ne moom du musa sëyaat ci àddina, ndig dafa ragal góor, ndig métit rek la daan am ci góor. Góor musu koo def lu ko neex moom. Bi mu demee ba nekk ak faram sax, faram du ko daan def lu ko neex, ndig daf ko daan forcé di ko def yoo xam ne mooy loolu, te su paree dafay dem ci keneen. Bi mu demee ba dara desul pour moom mu takk ko, sigil ko, mu wax ko ne ko man li ma soxloon ci jigéen yoroo ko, ndig man xale laa doon soxla. Paa bi it ne moom jurul doom ji. Doom jooju noonu ñu dàq leen ci kër gi moo doomam. Seen beneen xaritu yaay yore leen. Mu nekk ci boori taati pere bi di jaay ba taseen taf ak tubaab. Tubaab bi mu fa tasanteel, kookoo ko indi fii, kookoo indi doomam. Léegi ñu ngi si better situation de. Waaye tubaab bi ko fi indi, moom mënut a toog ak tubaab boobu parce que mu ngi ragal góor ba pare. Waaye kooku jox na ko fi kii, toog na fi ak njabootam ak doomam. Waaye amul beneen doom, kooku rek la amoon, kim amoon ci paa bi, kooku rek la am ba tey. Xale bi nag dëgër na, waaye moom yaay ji lii dafa toog ci boppam bi torop, xamut lu ciy pexe. Te ba pare mënut a dem Afrique tiimati yaayam ak doomam, mu ne ñoom la ñuy seeti. Ba mu ñëwee ba tey nag demul Afrique. Lii lu ciy pexe? Papa ji mu ngi dunda ba tey, kii sëy ak yaayam mu ngi sëy ak yaayam, ñu ngi dunda ba tey. Moom li ko war muy yónnee yaayam xaalis mu ngi koy def, di toppatoo papa ja ca boppam mu ngi koy def. Xale bu góor ba nga xam ne moo ko daan tëddoo, xale bu góor boobu fu mu nekk dem na ba am numéro di ko woo, di ko laaj ndimbal pour muy koy dimbale, ndig situation am dafa métti lii, parce que daf ko fa bàyyi woon dem takka keneen. Keneen kim takka nag ñu dem ba jaboote, yëf yi métti ci côtéem, amatul liggéey moom xale bu góor bi, jabar a ngi tege, ñetti doom a ngi tege. Léegi kii lay ñaan ndimbal, te moom ki ñoo ñaan ndimbal moom xolam xale bu góor boobu la bëggoon. Gaañi ma di leen laaj ndax dafa war a delluwaat ci xale bu góor boobu te kooku jurul doom ji, ndig kooku la bëgg, kooku la gën a xam, wala dafa war a delluwaat ak doom ji Afrique, dem tegal baayam ne ko kii mooy sa doom, ndig baay ji dafa nuroog xale bi torop. Li ciy pexe bàyyi naa ko ci seen loxo. Bu ko defee ku ci nekk binda, ñi mën a send voice ñu send voice, ñi mën a woote ñu woote, loo leen mën a def rek bàyyi naa ko ci seen loxo. Suma numéro bi mu ngi nekk 0046 736583 799, 0046 736583 799. Boo leen wootee rek, ku ci nekk sa pexe rek war ngeen ne mën a ñëw ak seeni xalaat, ñu dimbale leen rek te Yàlla tax. Beneen bi ñëw gaañi, man ak yéen ñoo koy seetaan. Ma ñëw rek dugalal leen bi ngeen xam ne mooy last one bi waat, pour bugga rek ngeen fàttale ko woy bi moo nekk, moo tax may leen koy tegalaat pour soo leen di seetaan émission number 1 ngeen xam ne woy bii la woon. So émission number 2 it woy bi lañ koy close. Moon mooy Mayoon Naa La di Thione Seck. Dimbale leen suñ gaañi parce que xale yu jigéen yu bari ndeysaan ñu ngi feebar ci lii, ñu ngi am pain lii, ma bëgg rek ñun ñëpp ñu jàppante. Alright guys, ñu teg rek Thione bi. Thank you very much. Jërë ngeen jëf.